Doon dëgg, muy guerru Ukraine bi ak Russie. Xam nga ñun lépp lu ñuy waxtaane dañ leen di fàttali lu yàgg la. Li tax ñu di ko def itam, lu ngeen déggati rek ngeen ne ah, lii de lu yàgg loola moo ko waral. Xam nga boo demee ci Asie, borom bopp yu murgal yooyu ci nopp yu ci kanam yu rond yi te bët yu sew yi, dañoo bari ay askan yu nekk foofu. Am nañ chinois, am nañ japonais, am nañu ñi ñuy wax coréen, am na ñi ñuy wax vietnamien. Waaw, ay Khmer rouge ak ñoom noonu Norodom Sihanouk ak xeetu yàgg yooyu ngeen xamoon ca guerre yu metti ya. Ñooñu ngay gis dañoo am ak lënkaloo ci wàllu askan ak mbind sax ak tuuti niroo ci ay wax, te bokkuñu nag. Corée du Nord ak Corée du Sud nag dafa am histoire bu yàgg bu dox seen diggante. Li tax ñu am ak lënkaloo ak Union soviétique ak li tax ñu am ak lënkaloo ak chinois yi, loolu lañ leen di bëgg a leeral. Bu ñu noppee nag wax lan moo dox ci diggante Corée du Nord tey ak Union soviétique ak Russie. Corée du Nord ak Corée du Sud genn Corée la woon, waaye chinois yi mosoon nañ leen a coloniser ba ñu bokk ak chinois yi lépp. Addinay dox, addinay dox ba japonais yi ñëw coloniser chinois yi, coloniser waale Corée du Nord ak Corée du Sud ñoom tamit. Sang ba ànd ak jaam ba, ñu nekk jaam ak keneen. Addinay dox ci loolu, di dox ci loolu, di dox ci loolu, di dox ci loolu, ba Chine moom fexe ba loqati boppam ba génn ca njaam ga. Waaye ñaari Corée yi moom, Japon yi ñoo ko lekkaale ne ko léegi moom buñ la dee bàyyit yow moom rëbb bi ko jota ne jàpp moom doo ci jotati, ñoo koy féetewoo. Japon continue daa di ko coloniser Corée du Nord ak Corée du Sud. Ñu dem ba deuxième guerre mondiale, Japon ànd ak Italie ak Turquie ak Allemagne ñuy xeex ak waa àddina bi. Ñu dem ba Italie génn ca, mu des Turquie ak Japon ak Allemagne, ñuy xeex ba ñu daanu. Bi ñu xeexee ba daanu nag, léegi américain yi ak Union soviétique dañoo séddoo ñaari Corée yi. Kii féete Corée du Sud muy Amérique, kee féete woo Corée du Nord muy Union soviétique. Kenn ku nekk am koo ba ko doomoo. Loolu dox di continuer, loolu dox di continuer, loolu dox di continuer ba am jëmm jamono ñu am ak juyoo. Corée du Nord attaqué Corée du Sud, ab guerre da dox seen diggante ñoom ñaar. Ba guerre ba doxee seen diggante nag, Amérique ànd ak li ñuy wax Nations Unies jàppale Corée du Sud. Ba loola amee itam, Union soviétique jàppale Corée du Nord. Chinois yi tamit dem daal di dugg ci jàppale Corée du Nord, ndax ñoom li tax ñu leen di jàppale mooy mosoon nañoo am ak jaxasoo, ndax mosoon nañ leen a coloniser. Japonais yi dikk boole leen duma moom leen. Chinois yi di fexe ba rëcc ca duma ya, waaye Corée tas ca loxoy Japon. Loolu rankiñe booba nekk ca chinois ya. Xeex bu metti boobu nga xam ne moo doxoon ci diggante Corée du Nord ak Corée du Sud te ñuy wenn askan, loolu moo ko indi woon. Chinois yi ànd ak Union soviétique appuyé Corée du Nord, ñële après appuyé Corée du Sud. Guerre ba ñu guerre ko lu yàgg, waaye dañoo mujj rek gonge ko ndam ndam dem, ndam demul, ndam dikkul, ku nekk yor sa Corée. Corée du Nord ànd ak américains yi, Corée du Sud ànd ak Union soviétique. Waaye Corée du Sud gi nekk ànd ak Union soviétique nag dañ ko embargo woon, ne ko moom yow ba yow mi yóbbu asuna ci wala kaana ngay dee. Waaw, dañu lay embargo ba yow mi diini. Embargo boobu mag maanaam ka njëkkoon a nekk njiital Corée dee na ci embargo bi, ka ca toppaat di doom ja dee na ci embargo bi. Ba fi mu nekk nii kii sët bi muy Kim Jong Un moo nekk président Corée du Nord, lépp ci embargo bi te bàyyeeguñu ko. Léegi nag àddina di dox, àddina di dox ba bi nga xamee ne Union soviétique tas na, Russie dem ak boppam. Àddina di dox nag ba léegi OTAN bëgg a lekk réew yi sës ci Russie yëpp ba sësaloog Russie, te Russie àndul ci loolu. Léegi loolu moo waral guerre boobu am ci Ukraine. Guerre boobu it bi muy am ci Ukraine, Maanaam Union soviétique, maanaam Russie moom ba mu jógee daa jubale woon directement ne day coloniser ci capitale ba muy Kiev. Waaye tubaab bi daal di dankaloo ci ginnaaw Corée, ci gannaaw Ukraine, di ko jàppale ci armée, di ko jàppale ci xaalis, di ko jàppale ci wutal ko ay mercenaires ñu ko xeexle. Waa Syrie sax demoon nañ di jàppale ci Union soviétique, di jàppale ci Russie. Waa Tchétchénie dem nañu di jàppale Russie. Waaye booba temps itam Corée du Nord moom ma nga toog fa mu toog, waaye nee na Union soviétique, nee na Russie: bis boo demee ba amul jaaxle ci guerre bi rek, man dinaa dugg ci guerre bi jàppale la, ndax fàttewuma ne yaa tere woon Américain yi jàppale Corée du Sud ba ñu coloniser ma. Léegi booba ba léegi ñoo ngi guerre, waaye mbir mi mënta sotti. Ñoo ngi guerre, mbir mi mënta sotti. Ba nga xamee ne Union soviétique attaqué na Ukraine te jaare ko ca capitale ba, ñàkk fa 12 général. Booba la daal di replier wu dëpp, ne léegi moom na dem jëli Donbass gi nga xam ne mooy li sës ci moom, te mu am ay Russie fa dëkk. Guerru Donbass boobu it yàgg na lool te taxut mbir mi sotti. Corée du Nord itam dañ ko embargo woon ci lekk, dañ ko embargo woon ci carburant, dañ ko embargo woon ci lu nekk. Américain ne kenn du ko ko jox. Léegi nag bu ñu demee ba mbir mi xaw a metti ci Union soviétique, ci Russie, te Kim Jong Un moom ma nga toog fa mu toog ne ko bis boo ma wet naa la wàllu si. Léegi nag ñu daal di yebal ku ñuy wax Igor Horochenko. Igor Horochenko moom moo nekkoon diplomatie bi doon dox ci diggante Corée du Nord ak Russie. Léegi nag bi loolu amee, Igor Horochenko dox na ci diggante bi. Corée du Nord nee na Union soviétique: ñun de xam nga dañoo embargo, amuñu dund, li ñuy jote bee sax mënuñoo dundal, dañoo embargo, amuñu sax essence, te yow am nga pétrole, am nga essence, am nga ab dund. Bu fekkente ni daal mën nañoo jàppalante ci nii, danaa yebal ay tabaxkat yoo xam ne daañu tabaxaat mboolem li nga xam ne jot nañ la ko yàqal ci sa dëkk. Ñaareel bi, dinaa yónnee 100,000 soldaar yi jóge Corée du Nord di ko jàppale si la ci guerre Donbass bi. Ah, loola signé nañ accord ya, ndax danañ ko def, ndax duñ ko def, waaye signé nañ accord ya ba Kim Jong Un moom nee na dana yebal 100,000 soldaar yi ànd ak seeni gànnaay dikk xeex lesi Russie ci xeex boobu am ci digganteem ak fi ñuy wax Ukraine. Chinois yi ña nga woon ca gannaaw di wax ne Union soviétique, di wax Russie ne ko soo demee ba mbir mi bëgg a jafe, ñun tamit danañ la reconnaître, danañ la jàppale. Yoonu guerre mondiale nag ngoogu, ndax noonu la déparé woon bu njëkk. Waaw, kii di xeex ba yàgg, kii ñu ne ko xaaral ma rokkondi la, kooka di ko rokkondi ba yàgg, keneen ni xaaral ma rokkondi leen, ñu rokkondi ante ba mujj nekk mbooloo nag, ñu jàkkaarloo nekk ñaari kuréel. Noonu la guerre mondiale di amee ci jamono ju nekk. Ah, fi nga xam ne nag moo di dëkk yi nga xam ne ñoo sës ci Union soviétique te bëggoon a bokk ci OTAN, bu fekkee ni bokk nañ ci OTAN, ah, danañu jàppale ak ñoom it jàppale Ukraine. Te buñ jàppalee Ukraine, ah, bu Chinois yi duggee, ah, day xanaa de dana xaw a day waar daal. Waaye fi ñu toll nii daal, ci liñ gis mooy, ah, na ñëpp ñaan Yàlla de. Waaye yoonu guerre mondiale daal mi ngi ñëw. Xaw ma nag dana yegg seen déet, waaye xam naa ne Kim Jong Un moom li ma am ci soldat ëpp na 3 millions. Ñaareel ba itam am na arme yu bëri, waaye armement nucléaire nag la ëppale, ay missile continental nucléaire moom la ëppale ay bombe atomique. Te nee na, ah, dana dem jàppale ji Russie ci guerre boobu digganteem ak Ukraine. Te premier coup bi rek 100,000 soldat lay yebal. Loolu daal mooy xibaar bi nga xam ne yàgg nañ ko yum yumle, waaye nag ñu xamal leen ni loolu daal gaa yaa ngi koy waaj. Xaw ma nag 100,000 soldat yi daañu ñëw Ukraine am déet, waaye xam naa ne bu ñu ñëwee Ukraine moom dana doy waar, ndax Corée moom ñaari Corée yëpp ci yem. Ñoom dañ di jàmbaari fàkk te di xeexkat yoo xam ne ñoom dañuy maasale waaye duñ dëpp.
Waaw, dañuy mel ni am xorondom bari waay, waaye dañuy maasale, waaye duñ dëpp. Te bu Américains yi bañee ñu coloniser Ukraine day daañu wàcc ci terrain bi, te kon OTAN wàcc, te bu OTAN wàccee Chine dana wàcc, te bu Chine wàccee guerre mondiale dana am. Yàlla na Yàlla musal ñu ba loolu.